Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégteeg bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi rek ci njiitum réew mi, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafa daal di promulguer ab loi boo xamante ne rek mu ngi ko teg ci ay article yu unique. Bu ñu sukkandikoo nag ci disposition bi nga xamante ne rek article 319 bu code pénal daal dina koy modifier. Na mu ko modifier moo di ne article 319 bi nga xamante ne rek ñu ngi koy wax lépp luy acte ak contre nature, maanaam daal jëf bu jëppawul ak suñu diine ak suñu cosaan ak suñu aada. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dinañu faral nag di ko nemmee ko ci diggante ñaari nit yoo xamante ne rek seen awra dafa daal di wuute. Bu ñu sukkandikoo ci lépp loo xamante ne rek acte sexuel la, comme nañ ko daal di xamle, mu moo xam nag diggante ñaari nit yu bokk awra wala benn nit ak benn mala boo xamante ne dañ ko sekk, wala nag benn doomu aadama daal di def nag mbir mu nu mel ci ab niw, mën nañu jàpp ne rek loolu mooy acte contre nature. Li nga xamante ne moom moo ñeel nag peine emprisonnement bi, maanaam mën nañu ci tëj 5 at jàpp 10 at kaso, ba noppi daal di lay laaj amende bu toll ci 2 millions jëm ci 10 millions de francs CFA sans préjudice. Bu ñu sukkandikoo nag, bu dee yëf yi nag dafa am cas viol, maanaam daal sàkk wala affaire pédophilie, bu fekkee ne acte contre nature bi nga xamante ne dañ ko daal di def ci ab xale boo xamante ne amagul 18 ans wala ëppale na ko, peine bu nu mel nag dinañu ko mëtale, maanaam 5 at yi jàpp 10 at yi ak amende 2 millions jàpp 2 millions. Juge bi moom si jëme boppam moom kese rek moom moo mën a prononcé wu ci sursis yi ba xam dafay wàññi nag diirub tëju kaso bi. Waaye daal li gën a gàtt rek moo di nekk na mbir moo xamante ne rek alinéa 2 bi dafa daal di gis ne am na apologie ci acte contre nature, ginnaaw représentant public yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko. Mu nekk ay image yoo xamante ne rek ci geste bi la, waaye daal nañu gis nag ab procédé quelconque bi nga xamante ne rek daal nay promouvoir nag wàllum góor jigéen ak bisexualité, transsexualité, zoophilie ak nécrophilie. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ay jëf yu nu mel la. Ñoom ñooñu nag ñoo bokk benn at bi doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.